Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 19 ci Muharram, muy weeru Tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru juillet ci atum 2024. 19 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bari julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng Suuratu Kahf. Ñaanu bés bi: Yow Yàlla, Yàlla na nga ma yéwénalal sama àdduna ji nga xam ne ci lay dund. Allahuma aslix li dunyaaya allati fiha maashi. Allahuma aslix li dunyaaya allati fiha maashi. Xadisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu Boroom bind na ay malaaka yoo xam ne dañuy dox ci kaw suuf si di ma jottalil nuyoo sama xeet. Xadis bi An-Nisaa yi nettalil na ko. Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna lillahi malaikatan sayaaxiina fi l ardi yuballighuuni min ummati salaam. Rawahu Nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h36, 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 6. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, 6 waxtu yu tegal 51 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.